Yow loo dund doy, dundal ba say may di baawaan. Xale bu baax nga, xale bu gën nga, xale bu riis nga, xale bu am personnalité nga. Yàlla bu la cat dugg. Man li may ñaan Yàlla rek, te di ko ñaan, te di ko ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Man gëm naa ni bu la Yàlla lafalee cat doo bon, bu la Yàlla lafalee cat doo def lu ñaaw.
Amiin,
Ndax xam nga lu tax? Dafa metti man ak yow ñu ànd di souffrir.
amiin.
Fu ma mës a dëkk ñoo dëkk, fu ma mës a dem ñoo dem, fu ma sëy yóbbu la. Wax fa dëgg Yàlla, tey boo xewlee happy birthday longue vie ci yow, dama lay waxal lu baax. Ndax xam nga lu tax? Nit am na doomam, doom ja të ko. Te man nag boo ma xoolee xam ne du ma ndey ju doom ji të. Man Maam Ndiaye Savon mi toog, du ma ndey ju ma di doom ji të. Waaye nga nekk xale, su ma amee doom yaa ci gën. Su ma amee doom nii mu toll, mooy sang, mooy boot, mooy laab, mooy gàddu, mooy jox mu lekk, mooy jox mu naan. Barki Seydina Muhammad, ci âge bi mu toll. Yaa ngi dégg Alaaji Papa Daam, sa jabar ji da laay waxal lu baax nii.
Ci loo ne.
Dama bëgg a naan café rek sànneeku wax ko happy birthday, longue vie ci moom.
Waaw mooy waaw mooy yéen dëkk bi yëpp leen. Waaw, dëkk bi yëpp leen di xaar.
Faatu nga bokkal benn nday, lu ci waay mën.
La
Dara.
Ah, waaye Faatu gisaguma ngeen def vidéo wax happy birthday sama doom ji de, du yoon.
waay. Waay waay waay.
Def leen happy birthday.
Happy birthday.
Sëriñ Fallou Mbàkke nga bokkal nday ak baay.
Night.
Tubaarikàlla, man doom ju ma am dama naan la yéen a bokk nday ak baay. Xam nga lu tax? Ndax maay base bi te maay nday ji, te nday ju mat nday laa. Lii café la wala lan? Café Touba la wala café Touba bi ma xëyee ba tey naanu ma ko, maa ngi doog a yeew tey. Papa Daam, yàpp bi nga ma jëndal dafa bari, benn laxas baa nga fa.
Daa bëri.
Dafa bari. Man ñaa yow yàpp nga jënd ma ñaari laxasu yàpp.
Waaw, ma laa bëgg.
Dama la bàyyi de. Man léegi gisoo ma ni ma la classé, waxatuma say wax, ma classé la. Su ma la waxee doo ko def, su ma la santee sama liggéey bi doo ma defal lu ma bëgg, su ma la waxee jiiteel nit ñi nga dem dindi ma bagage yi doo def loola.
Ah.
Maa tay ngay liggéey, man ma classé la, génn la ci sama bopp. Léegi liggéey laa seq yow. Papa Dame, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Liggéeyal lii liggéey loolu da laa seq ak yow.
Waa léegi c'est que ma dina la ndékki.
Waaw, loolu man maa la ko sant. Jënd ma lekk, jënd ma lu ma lekk, waaye pour man ak yow amitié deex na ma la suur àdduna ak àllaaxira.
Loxo bu bàyyi loxo bi taxaw, xool li nga def la loxo bu bàyyi loxo bi taxaw.
Sama doom ji de maa la ko bëggoon may, waaye mayuma la ko, mayuma la ko pour àdduna bépp taxaw dégg.
Ah. Bul yàq samay rek, bul yàq samay rek, bul yàq samay rek.
Baax na, barke sëñ ma ne la sa di nga dee may ñaanaloo ma jàmm. Danga maa respecté ba ma jël sama doom ji di la ko may. Respecté woo ma, joxoo ma cër, sama liggéey bi wegoo ko.
Waaw, ba pare nga ñëw ma dee la liggéey laa doyee.
Tàppate leen live bi. Ah,
Soo paree nga ñëw ma dee la liggéey bi laa doyee.
ñëwal fii dee ma. Loolu de laa séq ak yow, sama cadre liggéey laa séq ak yow, dama la bax.
Maam bu def lu ñaaw nag ak ni ma la bëggee.
Def ña baax na.
Sa prix bi ngay indi dama koy def.
Bii moom xamal ñu def ko si ak bii ci saabu si
Kenn kaa yóbbu si salle ba.
Waa ñi trier nañ di, ñi trier nañ.
Dinaa ko wane.
Xanaa duggoo ba gis bureau bi saabu yi ni mu baree. Ñoom Fatou Kiné dañ fee for yu baree bari.
Waaw, gis naa ko, mais xamaan bi.
Waaw, potu xamaam am na fi, potu xamaam am na fi.
Waaw, baax na kon.
Bu jeexee ñu jënd fo boo
Waaw.
Waaw.
kooku ñaata lay jaayee.
Li ma mën la may. Teel.
Waaw, yaa ngi dégg. Yow mi di demandé, xaaral ma bloqué la. Ndegam yow mën ngaa wax lu ma mënta waxal sama doom ji.
Merci mon amour. Je t'aime fort.
Bu kenn demandé, bu kenn demandé, ku demandé duma leen jël.
Longue vie à toi. I love you. Yal na Yàlla musal si cat.
Ba leen seen demande bi, bàyyi leen seen demande bi.
Yal na Yàlla musal si làmmiñ.
Ku demande duma la jël. Sama doom ji li ma ko war a wax man maa ko mën a wax, amul ku ko mën a wax.
Fajo. Fajo.
Ndax xam nga lu tax? Bi mu neexee la ñépp ñëw. Munoo leen kaa waxal fii yéen internet bi. Da ngeen a jékki saa rek gis Fatou Diaw di wëndeelu, jékki-jékki saa gis ko mu yor téléphone am di wënde, xamaloo leen ko dara. Kii ku ko xas rek man mii la neex, man mii ndayam. Yaa ngi dégg? Bugguma ay wax. Bu kenn demandé ba ma pare li ma bëgg a wax ba pare. Café laay naan, naan naa, gux naa fi ñetti laaya ba wax ko li ma ko bëgg a wax. Yéen ay dégg. Xam nga nit du jur doomam naan dafa bon, ndax mbalitu doom amul. Li ma koy waxee chaque jour, mbalitu doom amul. Ndax fii boo sànnee sa doom gis ku jël doomam sang ba mu set teg. Waaye man daa nekk sama doom ji nga xam ne moo nekk sama karaw bakkan. Ndax xam nga lu tax? Dafa metti man ak moom, mu neex man ak moom, mu naqari man ak moom. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ma sàmba fekkuma ci, ma demba fekkuma ci. Amul kuy taxaw naan bi doom ji tollee nii maa ko yore wala maa ko téye wala dénkaane. Damay boot sama doom ba mu toll nii. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, mu nekk xale bu baax, mu nekk xale bu baax. Mbaa yëg ngeen ne àdduna maa ci gën a am fit. Bu xale bi bonoon, su ma ko woowee mu ne ma nii, ma ko ne nii, nii laay toogee ci internet bi ne ko ku ko takk amoo jabar. Xale bu bon la, te moom xam na ni yoon bii mu teg tànkam, bis bu fi dëlee tànkam, barki Seydina Muhammad Rasulullah, nii laa koy toogee ci internet bi ma wax ko. Li may ñaan sama doom ji, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram.
Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla sàmm ni mu sàmmee ndoxu koko ci kaw garab. Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal ni mu sàmmee tàndarma ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma dund ak ma fekke, sama xol sedd na ci moom. Ndax xam nga lu tax? Dañu ne gis nga doom bu naree am jom, bu juddoo rek da koy wane. Septembre nga juddu, yow bi ngay juddu septembre booba taw bi daa bari. Bi ngay juddu septembre bi ma lay ëmb boobu maa ngi liggéey à bas âge. Nee naa la bi ngay judd maa ngi ci marché zinc bi di dagaj dagaj, duma ko fàtte ba koroog yombal xiyaam, di sol cuub ya di liggéey, yàgg tarbiyu sama bopp. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, nga nekk doom ju am jom, doom ju am fulla, doom ju am personnalité. Xam nga lan laa bëgg ngeen xam ko? Gis nga sëy tas taxut nga sànni sa doom. Dama koy wax ci samay moroomu jigéen ñoo xam ni donc dañ koy def. Da ngay gis jigéen bu sëy ci kër, jóge ci kër, jël ay doomam sànni ko fa, jël ay ñoñam sànni ko fa. Boo waxee mu ne la doom fu mu màggee wëri ndayam. Déedéet, sa doom boo sëyee ba Yàlla may la nga sëy ba tas, foo dem yóbbu ko. Ku lay bëgg bëgg la ak sa doom, ku lay bañ bañ la ak sa doom, ku lay accepté accepté la sa doom. Man góor gu ma mën ci bëgg ci àddina te bëggoo samay doom, da ngay tàllal. Ndax man sama doom yi ñooy sama karaw bakkan. Man ñàkkatuma dara ci àdduna. Man Maam Ndiaye Savon, xam nga ñàkkatuma dara ci àdduna. Man sama doom, man am naa doom. Man li nit ñi tële laa am. Man yaa am naa ñetti doom, macha Allah. Yal na Yàlla def ñu gudd fan ak ñu am wér gu yaram ak wér ak wér. Yaa ngi dégg, jigéen day am personnalité, jigéen day am dignité. Xam nga lan mooy dignité? Nga yor sa doom war a sëyi ci kër. Soo yoree sa doom war a sëyi ci kër, ñu ne la sa doom ji du dugg ci kër gi, nga bàyyi fa sëy ba ak la mu mënti doon yépp, na ko fa ñukk ni yàq bu naqari. Waaye man loolu daluma. Fu ma dem di sëy damay gàddu samay doom ma yóbbu. Yàlla nag mooy dogal sëy ak tas. Yàlla moo dogal sëy ak tas. Yàlla ba muy bind sëy dafa bind tas. Donc doom boo ko amee, loolu alalu Yàlla la. Te tubaarkàlla sama doom ji bi ma ko amee ba tey maa ngi sant Yàlla di jullu ci yonent bi. Duma ko pattal, duma ko làggi. Fu ma jëm yóbbu ko, lu ma xam may ko. Xale bii maa ngi moom ñoo ànd à bas âge. Ma nekk xale bu ndaw, yor sama doom di liggéey, di dem ak a daanu, di liggéey ko wàcc ko dem fu nekk di liggéey. Yaa ngi dégg, su ma ñëwee jënd sama sips, bu fajar jotee ma boot sama doom yóbbu jardin dem liggéey. Bu ngoon jotee ma boot sama doom dem jëli ko jardin ñëw toog di ko yor, di ko tette, di ko tette, di ko tette ba nii. Su ngeen déggee li tax may wax loolu mooy xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy sëy am seen doom, divorcé, bëgg a jël seen doom ni ko ñukk ni yàq bu naqara, wala ñu jël seeni doom sànni. Man duma boobu yaay, man duma boobu yaay, man duma wan doom ginnaaw. Mbalitu doom amut. Gis nga xale bi bi ma ko yoree ba tey ñoo xiifandoo, ñoo marandoo, ñoo amandoo lépp, ñoo lekkandoo, ñoo naanandoo ba tey mu neex. Tubaarkàlla macha Allah, mu nekk doom ju baax, doom ji gën. Man duma fenal doom. Li sama yaay naan man sama yettu doom dambagul. Doom ju ma tooñ, sama yaay mooy wax loolu, nee na doom ju ko tooñ da lay dóor ba nga tëdd. Doole baa ngi fi, kàttan gaa ngi fi, te fit baa ngi fi. Sama yaay wax loolu, man sama yettu doom du damm. Comme doom bu màggee début ndeyam, man sama yettu doom du damm. Fatou Diaw du ma tëba koroog yombal xiyaam. Nee naa ko yow boo bonee da ngay tooñ, ndax xam nga tax boo bonee da ngay tooñ. Maam Ndiaye Savon sa yaay, te sa yaay gaynde la. Li may wax chaque jour, bu Yàlla sàq lu waaye am ci man dugalal, bu ma baal lu toll ni tarafatal ay ma téye sama doom ji nag à bas âge. Tubaarkàlla xale bi bonul, tëwuma. Fatou Diaw lu ma ko wax loolu lay def. Su ma ko nee lii danga koy bàyyi, da koy bàyyi. Lu ma neex lay sol, lu ma neexul du ko sol. Xale bi demul tëwuma, defuma dara loo xam ne damaa naqare. Awaguma doom ju ma jooyloo à bas âge ni ma toll. Te bu ko neexoon am na 15 ans, suba lay am 15 ans, mosuma jooyloo. Fatou Diaw mosuma koo tere mu bañ. Man donc man doom ba ngay judd, at mi ngay judd, ba weer bi ngay judd, ba semaine bi ngay judd, dama la naan kirtin. Xam nga lu tax man su may téye sama lii dama koy ngëb? Ndax xam nga lu tax ma koy ngëb? Ndax damay bëgg bu ma boo màggee su ma waxee nga dégg ma. Man doom du ma të ba koroog yombal xiyaam, doom du ma të. Man Maam Ndiaye Savon du ma génne doom, du ma ne doom bàyyi naa la, du ma ne doom li man loo def dama koy faj. Man sama doom yi fan sëñ Fallou ci gën a ndaw, su toogee benn place nga ne ko sëñ Fallou sa yaay ngi ñëw, lépp lu mu jàpp da koy bàyyi toog di ma xaar parce que ñemewuñ ma. Man loolu laa def ci samay doom. Kon nag bu fekkee dafay anniversaire mu nekk xale bu baax, dama koy wax. Xale bi tëwul, xale bi ñàkkul kilifa, xale bi su amul ay sorti yi ay sorti koñ. Dama naan ko Fatou Diaw ba mu ne maa, ma ne ko yow bokkoo ci yooyu yow. Te noonu ma ko waxee loolu moo am, moom bokkul ci yooyu. Amul fu muy dem te man déggul sama accord. Bu ma demee ba tukki, Fatou du def sama ginnaaw loo xam ne yëguma ko.
Sama yaay damay woo allo téléphone Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma Fatou yaa ko bàyyi, ma ne ko moo ma woo ba ma yónnee ko xaalis ne ko demal, mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu doog a bàyyi sama doom mu dem. Man sama doom dénkaane wu ma té, damay téye, damay ŋànk. Sama maam tey yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana, da doon wax naan Maam Ndiaye Savon, mu ne ma muus la fu mu jëm day gàddu doomam. Man sama doom boo juddoo maag yow, maag yow ba ngay dox, maag yow, maag yow ba ngay fer, damay boot, damay nàmpal, damay gàddu. Man li xale yi def si si non non, man xaw ma loolu. Jël sa doom jox biberon, teel sa doom dénkaane, jël sa doom fu ne nga sànni ko fu, man xaw ma loolu. Man damay boot ndax man kër gu mag laa yoroo, sama maam di ma tette, damay jël sama doom di ko boot di ko nàmpal ba nii mu toll. Kon tey xale bi bu toogee di anniversaire tey di suba di 15 ans, dama koy waxal lu baax ndax xale bi tawuma benn yoon. Su ko neexee mu ànd ak ku ko neex ci àddina, kenn du changé jikkoom ndax jikko ji man maa ko ci def. Te man sama yetu nday du damm. Ay Maam Ndiaye Savon sama yaay, lu ma neex laay def, loolu amu fi. Dangay régler, dangay régler. Démb laa dem di jëli renseignement école boo xam ne 3 millions laa ko war a defal inscription ca Dakar. 3 millions dama ko ciy def. Xam nga tax ma ko ciy def? Man jànguma. Donc Sénégal boo jàngul dañu naan dangaa raté vie, waaye man ni may raté vie neex na. Xam nga lu tax? Maa ngi sant Yàlla ndax kiy toog ci bureau lu mu am am naa ko. Maa ngi sant Yàlla. Ñàkk a jàng du tee nga am personnalité, du tee nga am dignité. Kii bakkan lay laaj, bakkan. Chaque jour dama koy wax ci internet bi, duñ ma gëm. Sama doom ji bakkan, doom ji ma munti am ci àddina dama laa bëgg, waaye rawatina moom mi toog, ndax moom moo ne moo njëkk a wax ungee, moom laa njëkk a gis ci àddina. Jëndewu ma kaak dara ci àdduna loo xam ni yëfi àddina la wala yëfi puukare. Su bëggee téléphone damay jënd, bu bëggee dàll damay jënd, lu mu bëgg ci àdduna dama koy jënd. Bu dee jar million ma liggéey ko jënd ko. Soxlawul daraay góor. Ku yaakaar sama doom ji daa ñàkk dara wala daa amul dara wala daa bëggul dara wala lenn amul kilifa wala dara, nax nga sa bopp. Du taxawaalu guddi, demul soirée, demul fenn, tax bu ko boobu loolu bakkan lay laaj. Kii day réglé, kii day yaru, kii xolal day nekk ci bonne condition, raay bu normal lay nekk. Xanaa xamoo àdduna, ma wax leen benn affaire, boo doxee dox ci sa àdduna dangay yow sa doom bu tistoolee sax nga xam li mu tistooli lan la. Su tistoolee sax nga xam ni mu tistooli lan la. Ak yaay yu mel ni man, vee leen ci seen doom yi, ndax encore une fois ëllëg moo tax tey nit ki li lay jariñ, li lay jariñ ëllëg sa njaboot moo tax. Tax tey ji ñàkk yaakaar ne ñaan naa Yàlla di liggéey di liggéey di liggéey ba Fatou Diaw mii dem di dem di dem di dem di dem di dem ba yore sama lépp, ndax mooy sama taaw, yore sama lépp. Doo rakk ju mu am da ngay topp ci ginnaaw, rakk ju mu am ci àdduna da ngay topp ci ginnaaw. Sëñ Fallou bu nee Fatou lii, ma ne ko fa sëñ Fallou, mu ne ma ah, ma ne ko maa xam nga ni ci ginnaaw Fatou ngay topp, mu ne ma ah, mu ne ma waaw. Abi loolu laa koy wax, ndax nag kaay ma yëgal la, man du ma ndey joo xam da ngay am doom jël say doom di leen valoriser wala ngay jël say doom di leen féewale, déedéet, loolu amul. Barki Seydina Muhammad, Yàlla nag mooy tudd sëy, mooy tudd tas, fu ma wax ma sëy fa, fu ma wax ma tas fa. Ba bañu maa am 50 jëkkër ci kaw ku ma mën a téye. Soo mënta téye da ngay tàllal, soo mënta téye sama doom yi aw ma ku leen sut, aw ma ku leen mag. Man nee naa la booy indi warugal tegal ñetti warugal, jox samay doom ba pare doog maa jox sama warugal, ndax fu may sëy maa ngi ñoom, ku may sëyal maa ngi ñoom. Soo leen bëggee ma bëgg la, soo leen bëggul bëgguma la. Sama doom yi rek laa am ci sama àdduna. Dama leen di gàtte ba koroog yow ma xiyam, ndax bi muy metti dafa metti woon ci man, ma ànd ak ñoom. Kon tey du neex may woon ginnaaw samay doom. Man samay doom ci bonne condition laa teg. Happy birthday laa koy wax. Xale bu baax la, mayal leen ma ko ay kër. Lii ma fi wax lépp moo ko def. Lii ma ko wax lépp moo ko def. Yàlla bu ko cat dugg, loolu rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wér la. Waaye Maam Ndiaye Savon, ku nar a jaar ci Fatou Diaw mii, ci man ngay njëkk a jaar. Boo ma jaaree ci man nag ba ma moxoñe ba mënatuma dara, bu la neexee nga jaar ci moom. Daw ma ci moom yotaa, daw ma ci moom dara, ndax sama doom la. Maa ko ëmb 9 weer ba ko fukkeel bëgg maa rey. Ma sàmba fekkuma ci, ma demba fekkuma ci, ba nii mu toll. Yàlla di ma ci dimbali ba nii mu toll. Happy birthday laa koy wax, longue vie ci moom. Lu mu dund doyut, na dund ba ay mayam di baawaan. Qualité yi ma leen wax ci moom, barke Seydina Muhammad, du nit ku jur doomam rek, du nit ku jur doomam rek bëgg lu neex sénégalais toog na leen. Lii moo nekk ci Fatou Diaw, lii ma leen wax ci moom moo ci nekk. Ragal na, du def lu ma yëgul, du wax lu ma yëgul, du dem fu ma yëgul, du sol lu ma bëggul. Lu mu sol man la neex. Juróomi dërëm sax bu ko soxlaa man maa koy téqat jox ko. Junni laa koy jox saa bu xëyee, junni mu ngi nii toog du ma bàyyi ma fen. Junni laa koy jox saa bu ma xëyee, mu def ci la ko saf. Di ñaanal bépp ndey joo xam ni rek sa doole amoo doole, amoo doole, di la ñaan Yàlla may la doole ba nga yor say doom. Ndax sa doom lenn rek moo tax nga mu mën laa respecté, jox la cër.
Lenn rek moo tax nga mën a téye sa doom mu respecté la, jox la cër, muy ndékki na nga ko ko jox, añ na nga ko ko jox, reer moo ko jox. Bu mu dem xooli dara, silib bi muy sol sax jënd ko, muy tëq jënd ko. Su ma demee tukki, boxeur maa koy jënd, si cee xale yii nii maa koy jënd indil ko sama doom. Amul kenn koo xam ne mën nga koo influencer lu mu amul, kenn du ko influencer. Ndax fii mu toog nii man maa ko fi teg, salle bi ma defar moom laa ko fi defal, moo fi toog. Bu ay xaritam ñëw mu dugal leen fi, am néegam, am léppam. Ma koy ñaanal lii mu am, Yàlla na dem ba njabootam di ko am, ba mu leen ba ay njabootam di ko fay. Sama xol sedd na ci moom, bu ma ko waxee sama xol sedd na, su ma ko waxul sama xol sedd na ci moom. Barki Seydina Muhammad, te tànk yi mu jël, man tànk yooyu laa jëloon ci sama ndey. Bi muy toll nii maa nga marché Zinc, moom fii mu toll nii ba ma fay toll, man 2002 laa commencé jaay marché Zinc ba suñu jonnu Yàlla tey. Man 92 laa, 2002 laa commencé jaay marché Zinc, man Mame Ndiaye Savon, ba suñu jonnu Yàlla tey jii marché Zinc 2002. Kon donc âge bi mu am, bi ma koy am, man maa ngi am jom. Lañ na Olof Njaay dañ naan loo lebal sa ndey loolu la la sa doom di fay. Ak kay dëgg, ak kay dëgg, soo lebalee sa ndey dara loolu sa doom dala koy fay. Te gëm naa ne dina ma ko fay, ndaxte am na jom, am na fulla, am na personnalité, soxlawul daraay kenn.
Pare lu mu nàmp rek lay goog.
Nit li nga nàmp ngay tàqamti ko.
Ba pare liñ ko waxal nii sa kii ne wutoo lu ko neex de. Fatou Diaw ñun ñii fonk nañu, respecté nañu.
Déedéet.
Man moom Fatou daf maa bëgg. Fatou su ma jooyee mu jooy, su ma kontaanee mu kontaan. Dama koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Ba ci Kumba Ja mii sama raq la, ñoo bokk ndey ak baay.
Barke Seydina Muhammad.
Ba ma xulooweeg moom chaque jour daf ma doon wax ay ma jubóolal Kumba Ja, ay ma jubóolal Kumba Ja, chaque jour bu Yàlla sàkk du féewale.
Billaay Fatou daf maa bëgg ma. Nekkul question dara, waaye Fatou daf maa bëgg.
Billaay.
Su ma demee si kaw lu ma soxla si moom dama koy jël, du jooy, du def dara. Su ma gisee day daw si comme maamu ndaw la gis. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Jom gi sa yaay am Yàlla na nga am bu ko raw.
Amin.
Yàlla na nga toog ba say doom yow tamit lépp lu la sa yaay defal say doom di la ko fay. Ba pare fulla gi nga am, fayda gi nga am, Yàlla na yokk, Yàlla bu la fokk yóbbu.
Bu la fëq yo, waaye Kumba Ja kii bu ko fëq yóbbee bal bi sox bi dal ci kawam.
Déedéet, danga koy ñaanal, danga koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram.
Ñaanal ko kii nii, kii Kumba Ja kii Fatou Diaw, dama ko wax lu leer, mi ngi nii toog.
Barke Seydina Muhammad.
Nee naa ko Fatou Diaw, mu ne ma ah, ma ne ko yow mbaa xam nga ni yow doo bon. Lii laa koy wax, bu làmp tàq rek mu bañ a tàq.
Déedéet,
Su defee dara lu mu war de noo koy fekk ba néegam ne ko Fatou ba mu ne ma ah, ma ne ko yow mbaa xam nga ni yow doo bon. Ma ne ko yow boo bonee, mu ne ma ah, ma ne ko sox bu tàq sa kaw. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, man du ma jur ko bon.
déedéet.
Ndax xam nga lu tax? Man à bas âge maa ngi liggéey, am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, nekk ci li ma war a nekk, di teel a xëy, di guddee wàcc. Tubaarikàlla macha Allah. Kii du màgget, ñëwal.
Kaay fii la nekk fan yii yëpp.
Fu mu jugee? Ah, fi nga nekk dangaa vacances fa kii Fatou. Ay mun màgget, yaa ngi ci jàmm, toogal. Yaa ngi dégg à bas âge. Kon Fatou Diaw mii, képp koo xam ne yaa ngi ci internet bi te bëgg ko, barki Seydina Muhammad Rasulullah, di jur gi ma ko jur, bëgg ngeen xale bu baax. Barki yonent bi, Fatou Diaw mii toog xam na ni carrément man damaa mën a wax, man waxkat laa, du ma nëbbal doom. Fatou Diaw, yow bis boo bonee wala nga defal ma loo wata ci internet bi laa koy wax, aw maag ñoom nëbboo, aw maag moom nëbboo.
Ba pare yàqu si dara. Fatou munoon nga ne nekkoo sa yaay nekk fi, luñ la def nga wax ko sa yaay, waaye Fatou du siggi xool nit, yoonam nekk si kenn, sonalul kenn.
Barki Serigne Touba, aw maag yéen nëbboo. Bis bu Fatou Diaw taxawee rek pour jël yoonu bon nii rek, ma laajte Fatou Diaw, ñu ne ma guddee na, ma laajte Fatou Diaw xool ko gisuma ko. Maa xam nga ni boobaa ngay bàyyi Mame Ndiaye Savon àdduna ak àllaaxira. Ci internet bi laay toog Sénégal jël Jóob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar, ma ne leen ku ko takk-takk ku bon, laa ilaaha illallaah, ku ko takk-takk kooku baax. Nii laa koy waxee, te moom xam na ni man lu ma wax dama koy def. Waaye yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, Yàlla bu ko seytaane fëq. Du wax wax buñ ko waxloowul, du jëf-jëf buñ ko jëfloowul. Fatou Diaw du rax, du jaxase, du ruutale. Yal na la Yàlla defal jàmm. Bu dee man maa la jur, man Mame Ndiaye Savon mi nàcc ci sa kaw, barke Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla boo gis loo ragal.
Amiin, amiin, amiin.
Man Fatou Diaw, man mi sa yaay ji maa la ñaanal, te lenn rek laa la sas, man lenn rek laa la sas. Démb fu daa dem wuti école bi nuñ koy waxee, inscription bi 3 millions la. Fu ne ma 3 millions bari na, chaque weer xaw ma ñaata, notice baa ngi fi, këyit lañ ko jox. Fatou Diaw bu doonee 10 mois, 10 ans, 10 nuñ koy waxee 10 millions, ma fay ko toog deseeg Yàlla ak yonent bi ak sama ngor. Ndax doom ju baax nga, doom ju gën nga, doom ju riis nga. Lenn rek laa la sas, mooy nga toog liggéey, jàng, jàng rek laa la sas. Fàllaaw bu sa jox réew ma càmmiñal ma reema kurta ci loone yaa ngi ci jàmm. Yéen waa yéen xanaa yëgoo leen ñëw naa bu yàgg wala da ngeen a dikkale?
Danga demoon.
Fatou.
Fatou moo doon jël perek bi defal ma ko sama bopp.
Ah, da doon defar prigam def ko sa bopp. Fatou, Yàlla na ma Yàlla ta tegal sëñ Fall.
Jot.
Yaa ngi dégg. Léegi lu amul seede neex na neexul. Léegi abi, damaa bëgg nga ñëw souhaiter Fatou happy birthday, nga wax loo ko xamal. Fatou dafa baax wala dafa bon? Ah, ñëwal kaay. Yow yaa ne woon laa ilaaha illallah wari ba dem na ko waxal. Souhaiter ko happy birthday. Ah. Ah.
Waxal baax.
Ah. Seen maama ngi demandé. Mbaaya ngi demandé. Mbaaya moom dama koy jël. Mbaaya sama doom jay anniversaire no ay xale bee baax.
Jaay ma guerre bi.
Jaay naa la guerre.
Ah.
Jaay naa la guerre.
Fatou Diaw, Fatou Diaw du mën a bon.
Waaw.
Maam Njaay ndeyam dafa gën. Fatou Diaw du mën a bon.
Du mën a bon yaay.
Maam Njaay ndeyam dafa gën. Lati Jaw ma jaw xoor. Fara Jaw ma jaw xoor.
Nga ne.
Ma jaw xoor maram Caam Yaasin Waalo Waalo bi.
Nga ne. Barke yonent bi.
Fatou Diaw du mën a bon. Mbaaya maamam dafa gën. Dama ne.
Waaw waaw. Barke Serigne Touba.
Yow maam Njaay.
Waaw.
Tabaar fa kàlla macha allah. Fatou boo gisee ma siif ci sax.
Aha.
Fatou dama ko yàgg a sopp maam Njaay.
Billaay dëgg la.
Xale bi bu ma ko nee jàkk ba jàkkaarloog moom sama yaram bi day daw.
Billaay ndeysaan.
Xale bi ci teey, xale bi ci dal, xale bi ci am personnalité, xale bi ci am classe, xale bi ci réglé.
Nuruwuma ci dara Mbaye, nuruwuma dara dara dara.
Nuluwu la ci dara maam. Maam xale bi loo waroon a réglé rek xale bi réglé na ko.
Barke yonent bi.
Loo waroon a dal xale bi dal na ko tabaar fa kàlla macha allah. Yal na ko Yàlla la fal cat.
Billaay.
Yal na ko Yàlla la fal cat sama sët boobu. Yow xam nga ni boo sàjjee la sëñ Fallou toogal ngay jaagar jaagari xew la woo dimbali mu rek.
Sëñ daa kontaan.
Ngay fóonante ka jaagar jaagar ngay mel ni xabaan sa nijaay. May ma rek man aw maa yow benn affaire. Ngay yow boo yow xaw ma foo yow defe naa maam weenu ndijoor bi la nàmpalee Fatou, yow mu nàmpalee la weenu ndeyjoor bi.
Mooy sama xarit de.
Dama ne Fatou Diaw laaw la cat macha allah la ti jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor ma jaw xoor maram Caam Yaasin Paate jonga may kumba booy bu meree fanaani njaw.
Waay Samba, dégg lim la wax.
Kuy sa yaay ajaratu maam Njaay savon.
Dëgg la.
Kuy sa yaay ajaratu kumba. Kuy sa nijaay xabaan.
Dëgg la.
Waaye nag kuy sa maam ajaratu miis mu rafet mi tabaar fa kàlla yow maam joo am dafa rafet, ndey joo am dafa rafet. Sa yaay nag mooy tabaar fa kàlla macha allah laaw la cat. Xale bi nga xam ne tabaar fa kàlla moo téye jamono ji nag ku bëgg ku bëggul sa yaay téye réew mi Yàlla na yokku. Sa yaay mooy ajaratu maam Njaay savon mi gën.
Amin.
Sa yaay mooy ajaratu maam Njaay savon mi mën. Sa yaay mooy ajaratu maam Njaay savon mu am teraanga, jigéen ji nga xam ne nangoo liggéey boole ci am jom, jigéen doy góorgóorlu moom way wi. Laaw la cat macha allah la ti jaw ma jaw xor. Xam nga ni yow boo anniversaire bu ma nekkoon Amérique damay dagg bi ñëw ba Pikine ràcc ko fa. Waaye que maa ngi Dubaay nii te damaa ooda sama oor yi te naari fi mu ne dañoo trian bëgguma ñu nax ma.
Dëgg la.
Looloo tax tabaar fa kàlla ñëw ma ci anniversaire bi. Waaye la ti jaw ma jaw xool loo dund doyul.
Dëgg la.
Maam Ndiaye li nga seede ci sa doom ji dafa rëy. Parce que doom ju mel ni yow tamit maam Ndiaye sama yaay bu ko neexoon xale bi fitteeku léttu ay léttu ci nguuka taxaw ne maam Ndiaye sama yaay di ko do di ko tiitaroo.
Barke yonent bi.
Waaye xale bi réglé na, xale bi dal na, xale bi teey na, xale bi am na personnalité, ñëpp bëgg ko.
Sëñ Fall attanatuma ko de, dama toog.
Xale bi ñëpp ko bëgg.
Waaw waaw.
Yal na ko Yàlla lafal cat. Yal na ko Yàlla def mu bokk ci ministre yeeg député yi ñuy tudd biir Sénégal.
Amin waay, allahumma amin.
Ni nga doonee référence diggu dëkk bii ñëpp naw loola yow maam Ndiaye Savon, ku baax ku ne naw loola. Yàlla na sa doom ji màgg ba ñëpp di ko coow naan doomu maam Ndiaye Savon ji moo toog assemblée nationale te Yàlla mën na ko. Waaw, càmmiñu jigéenu sëñ Fàllu, jigéenu sëñ Fàllu doomi Kumba Ja laaw la cat macha allah sëti mbaaya Yàlla na jàmmam yàgg.
Amin waay, allahumma amin. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye maam lii dama ko guuxoon maam Ndiaye sa inauguration bi wuy yaay
Ah! Dégg naa la nga wax ci ñaari bal, ñaari laaya.
barke Alxuraan. Maam est-ce que xam nga man sama xol bu seddee rek yaa ko seddal.
Barke yoon danga ma bëgg Mbaaya.
Man nee naa man Sénégal bëgguma kenn, man ñaar laa bëgg, yow ak Wally Seck.
Waa sama dagaj bi nag.
Maam Ndiaye maam sa dagañ bi Waalo Waalo bi maam barke alxuraanu karim maam ba nga Waalo Waalo tërxita tët gida tërxita tët gida tërxita maam xam nga ku la yëngal xale bu jigéen bi sol feria te soloon greffage bu pirig ba.
Barke yonent. Waaw.
Xale ba mu Waalo waaloo ba ñëw ba ci yow ba sukk ci sa kanam, xamul ni yow tamit nañ waxante dëgg, ku ñu way sara ba ndëpp nga kii. Xale bi di la jaay rakkaaju, waaye maam ba nga fàtte nga ni sax takk nga ci sa baat bi kilo or, fàtte nga ko.
Barke yonent bi. Fàtte naa ko.
Maam ba nga siifee fàtt, xoola chaîne bi dafa demee ginnaaw diis a tax chaîne bi daggul, chaîne bee demee ginnaaw.
Daa demee ginnaaw.
Maam ba nga siifee jaagar jaagari siif, non maam da nga nangu bës bi, da nga nangu bës bi.
Sama yëfa.
Nogay karaane la du la ci bàyyi, siif génne génne kiwisaar bi, sànni périg bi. Barke alxuraanu karim.
Naay kara du dama rey.
Maam sànni périg bi, non nit ñi yuuxu.
Non lu neexee ni Pambaay dootul am.
Waaye maam sa jàkk maam sa jàkkaarloog Mami Cobra ci diggu Thiès gii, ci diggu dëkk bi. Maam nag yaay garmi nag.
Barke yonent bi, barke sëñ Fall. Bilaay.
Maam Njaay dama jooy ba wadd bi nga takkalee Mami Cobra jaaro yi. Maa ko jënd léegi, jaaro yi nga takkal Mami Cobra maa ko jënd.
Aka seer.
Xam nga ñaata laa ko jëndee? $4,500, 2 millions et quelque. Maa ko jëndal benn xale bu ñuy tudd Khady Ndiaye.
Waaw.
2 millions et quelque. Yaay garmi nag, yaay gor. Barke alxuraanu karim, maam toj nga réew mi. Fanta Mbuub ñëwati nga defati.
Waaye Pambaay tamit bul fàtte kii nu mu tuddati Pam Basin Caam.
Waaw, maam Basin ñëwoon na, gisuma ko.
Maam Basin Caam nag moo waral lépp.
Maam Basin ak a jonga ma xaritu njole,
Waaw. Moo tëgg lépp.
gisuma ko woon. Yow ma ah yow xam nga yow maam Basin daf la bëgg.
Moo tëgg lépp, moo tëgg jubóole bi, moo tëgg hôtesse yi, moo tëgg lépp.
Laa ilaaha illallah.
Jiital xale yépp ñu ñëw.
Billaay wallaay, billaay wallaay njaay. Waaye maam bi nga jaagar jaagaree ba siif Mami Cobra siif tabaar te kat maam jikkoy caga nga yor. Yow doo bëgg doo bëgg bruit bi dem fenn.
Waaw.
Bi Mami Cobra nee bërët ba tàllal loxo bi ni nii gin cën gin jëjëng, maam nga ne nii wagasu. Waaye maam nag Fanta toj xew li nag. Fanta dañ ko ne lu xew ci géew ba, mu ne ko Fanta dañ ko ne Fanta dañ ko ne lu toj ca lu xew ca géew ba, mu ne mamee indi, mu ne xoola mamee indi photo sëñ Fallou ndey géeye taxaw ca kaw sées ba penda gisee ngay baara mbay zal mbay ngay limité nit ñi.
Yow moo doon. Waaw.
Ñu ne ko nag Fanta indil fem bu bees. Fanta ñëw rek indi lëmbalu sukk.
Barki Seydina Muhammad.
Fanta lëmbalu sukk rek la la indi. Xoola daanelee poj bi la la wiccax, daanelee ko poj bi la la wiccax bëllëx.
Kenn mës a gis lu mel noonu.
Barke alxuraanu karim. Maam dëkk bi toj na. Yal na la Yàlla lafal cat.
Amin.
Yàlla bu la cat dogaale. Maam Ndiaye Savon, yàlla na nga egg niw yoon.
Amin waay amin.
Yàlla na nga egg niw yoon sama doom ji. Kontaan naa, dama sama xol bi dafa sedd maam. Waaye nag keroog nag kaa ñu jëw
Yow danga maa bëgg mbaaya, yow danga maa bëgg.
kaa nañ jëw.
Yee nit ñi dañoo bari mbaaya.
Ñun ñee bari zaar réer. Xam nga zaar, xam nga waaye yow xam nga zaal day bëgg géew bi ñëpp ne tekk bàyyi ko fa moom dong muy doxal.
Nit ñee bari ba pare. Non.
Zaal yooyu la bëgg, waaye ñit ñee bari nag zaal riir.
Waaw.
Bu soobee Waalo Waalo daanelee ko baara mbay, léeg-léeg mu soob baara mbay daanelee ko ceebu jën, ndax ñit ñee bari influenceurs yu góor yi yeeg fecc ni bruit bi zaal perturbé. Waaye Babacar Bongo
Mbaaya foofu yow rek yaa fa manqué, foofu yow rek yaa fa manqué.
bu ma fa wàccoon dëkk bi yëngu. Waaye Babacar Bongo toj na sa xew li maam Njaay.
Babacar Bongo dafa mën lu baax.
Babacar Bongo sàjj na. Waa maam, xam nga du ma dugg ci xam nga
Mbaaya mbaaya xale yi dañoo garaaw de, xale yi suñu jamono ji non mbaaya lu neex am fii, lu neex. Yéen seen jamono fekkewu ma ko, mais ñun nii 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 dafa neex, dafa xeere.
Xam nga du ma dugg ci, xam nga du ma dugg lu ci lu sama yoon nekk, te fu ma yenn gunge leen police.
Waaw.
Waa maam, ana gone gi Balde? Gisuma ko ci yëf yi. Sa caam xale bi Balde ah.
Kan la? Kan la ci? Xaw ma ko de, kan la?
Gone gi Balde, sama xarit bi, géwélu Pël Fuuta bi, mooy géwélu Pël Fuuta bi, xale bi sama.
Yokk nga ma réer de mbaaya.
Ah, déggoo ma. Waa nañ tëb foofu. Yow maam li nga sàjj.
Réew mi daanu.
Waaye maam xam nga lu ma neex maam sa verte bi, maam ba nga dugg si waateeg verte bi.
Waaw. Non loolu dañ ma koo may ma sonn ñëw sol ko robb la xaw ma lu mu doon.
Est-ce que xam nga ni verte bi daf la dominer maam, daf la jàpp, dafa génn sa yet wii ay.
Bàyyi
Maam maa ngi lay bàyyi comme que dëkk bi maa ngi lay bàyyi parce que dëkk bi léegi dañuy joxe mandat d'arrêt.
Mbaay Yàlla ma Yàlla musal ci yow, yow da nga doy waar.
Mandat d'arrêt laay bañ te fi mu nekk nii dama ragal. Maa ngi lay bàyyi, dégg dama ragal rek.
Loo xew la bañ lay jox mandat d'arrêt lu xew?
Ah, dañ koy yónnee nit ñi te fi mu ne Dubaay laa nekk, wóorul te dégg naa ñu ngi koy bind di ko yónnee nit ñi. Dama ragal. Maa ngi lay bàyyi fi mu ne yàgg ci laay fi sax wóoratul.
Mandat d'arrêt.
Waaye wuy ma, mandat d'arrêt mooy lan, Mbaye?
Mandat d'arrêt ñëw de ay Ah, mooy ah fu ah mandat d'arrêt xaw ma mooy nañ la jël si wala foo wàcc ñu yóbbu la. Moom la ñuy joxe de. Xale yow yëgoo li xew ci dëkk bi fan yi?
Yóbbu yow de, ah yow moom fi mu ne Sénégal moom buñ la yóbboo dina neex ndax namm nañ la.
Ah, dama ragal de fi nekk ni, dama ragal de, dëkk baa ngi toj fi ne ay mandat d'arrêt la ñuy def te dañuy audit nit ñi, dégg naa te man xam nga bëgguma ñu audit sama or yi, wóorul.
Ñu bañ a audit sa or yi. Waaye yow dëkkoo fi.
Ah, waaye xam nga noonu du ndaw. Yàlla na sa jàmm yàgg maam daal, kontaan naa. Neel Adja Miss nag namm naa ko nag sama boobu, waaye Yàlla na la Yàlla lafal cat, gën a la góorgóorlu.
Waaw, baax na yow Mbaye, kontaan naa Mbaye, kontaan naa, kontaan naa.
Waa gën a la góorgóorlu, dégg nga.
Yow ñoo far, kontaan naa sama mag ji, sama papa ji, sama xarit bi.
Waa kontaan naa. Bisu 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 bisu.
Yow danga maa bëgg, je t'aime fort, I love you.
Ba kenn laal la, ba kenn laal la.
Yaa ngi dégg?
Yow xamal ni saa bu ma génnee rek yow la ñu laal. Saa bu ma génnee ba taal àddina rek yow la ñu laal.
Waaw, yow moom danga maa bëgg.
Yow moom buñ la laalu rek dama naan patt, waaye bu ma génnee ba taal àddina rek yow la ñu laal.
Yow danga maa bëgg, je t'aime fort. Waaye
Maay sa avocat.
yee, waaw, loolu dafa leer.
Merci beaucoup, bisous bisous. Foo na ma sama sëñ bi.
Kontaan naa, je t'aime fort, I love you.